Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, di siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp. Tey nag dañoo ñëw ngir wax ci ñaari xew-xew yi nga xam ni mooy yi am Sénégal, mooy ñi nga xam ni dañuy wax, wër di wax li amul, di jël ci turu jàmbur di ci wax, muy yenn kilifa yi ñaankat yi ak ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu tabdil. Ci loolu tey lañ bëgg ñëw waxtaan ci. Bi ci njëkk mooy sëriñ bi nga xam ne fan yi mu ngi wax ne yonent Yàlla Muusa, li nga xam ni maye woon sunu borom mayoon na ko, moom mu ngi ci moom. Nga xam ni muy wax ju teguwul fenn, di wax joo xam ni waxu ku ñàkk yar la. Li ma ciy wax rek léegi ci gàttal, dañoo waroon état Sénégal, képp ku defati lu mel nii, yàgg naa ko wax, képp ku def lu mel nii, buñ la yóbba ba ca bis ba doo ko def, ndax li ngay wax ay kàcc la, waaye nañ la teg ay daan, bu jaree ñu duma la, ñu duma la ba bu ëllëgee kenn dootul waxati lu mel nii. Ndax yu mel nii rek mooy tax yenn balaa yi suñu borom di wàccee, di ñu koy wàccee ci kaw nit ñi, ndax dañuy alak seen bopp ba far loraale ñeneen. Ki nga xam ni Yàllaa ko yónni, nga ne lii mu defoon, nga xam ni suñu borom defloo ko ko, nga ne lii mën naa ko ci kaw suuf. Te wax jiñ ci tegu muy li ñuy tere jigéen ñi muy xeesal, yaa ngi koy def. Loolu ñuy dugal seen bët yi, yaa ngi koy def. Di ci boole leneen ak leneen, di waat ak di tëkkoonte, te Yàlla nga xam ni moomoo ci nguuruk Yàlla gi dara amoo ko ci, dara dara, benn cër amoo ko. Ngay wax bay tëkku sa moroomu jullit, mel ni yaa sàkkoon ruwam jooju, di tëkkoonte seen biir. Ñoom ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu lasaraar dañ koy wax, waaye ñoom ñëpp di ko def, teguwul fenn. Ay jullit lañ, mën nañ li ñuy def, dañuy yëngu ci wàllu ñaan, nanu fexe ku ñu ñaanal mu gis loolu. Waaye di dem bay jël sa mbagg di ko teg ci mbagg ay yonent, teguwul fenn. Seen tappale gi bàyyi leen ko te liggéey.